Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yow naa xaalis fekk boo fekk xaalis tël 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Jërë ngeen jëf mbokki internet bi ñu suivre à travers Kewel Info. Tey nekk mardi 29 août 2023, ñu indi leen seen revue des titres, njëkkee ko ci li nga xamante ni moom mooy suñu làmb. Tey nag ñu indi ñu nataal ñi nga xamante ni Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Ama Baldé, Gris Bordeaux, après moult négociations, le CNG acte officiellement le report. Gannaaw ba combat bi nekkoon le 1er octobre, muy Ama Baldé ak Gris Bordeaux, mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Diop, moom moo tëggoon combat boobu. Mais ba tey combat boobu noonu, waa Fass ba ñu demandé li nga xamante ne moom mooy report bi, ndax report bi li ko wund mooy Gris Bordeaux dafa dugal li nga xamante ne moom mooy guérison, te boo ko médecin xoolaatee xam ne carrément wérul. Looloo taxoon ñoom waa Fass ñu bëggoon li nga xamante ne moom mooy report bi. Gannaaw nag négociation yi nga xamante ne am nañ ci, ndax gis nañ ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekkoon, ku ci mel ni Fallou Ndiaye, Pape Abdou Fall, Père Bekaay, ñoom ñëpp ñu ngi ci nekkoon di dox tànk jàmm. Gannaaw nag bañ dajee fi nga xamante ne moom mooy jooju mobile, gis nañ ni wax dëgg yàlla ba tey ñu ngi doon woy di waxtaan. Mais démb daal daje woon nañ fee nga xamante ne moom mooy ci CNG, ba ñu waxtaanee ñoom seen biir daal nangu nañ ñi nga xamante ni moom mooy report bi. Combat Ama Baldé ak Gris Bordeaux, loolu incha allah mois de janvier lay am, ndax Ibrahima Diop dafa war a bënd li nga xamante ne moom mooy lettre bu wane ni carrément le 7 janvier la bëgg. Mais daal ak lu mënti xew, combat boobu ñu ngi koy xaar. Su ma jógee ci loolu, Bathie Seras, Balla Diouf, Boy Sey, l'arène nostalgique des trois phénomènes. Arène bi daal namm nañ ñi nga xamante ni ñoom ñooy trois phénomènes yooyu, ku ci mel ni Bathie Seras mi nga xamante ni ndeysaan doon tuus mu neex bi, Balla Diouf cœur de lion, moom it nag mi nga fee ci xamante ni moom mooy ca jàmbaar nekk fa coach, ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Sey. Boy Sey nag gannaaw bu mu voyagé ne carrément bàyyi na làmb. En tout cas daal phénomène yooyu daal làmb namm nañ leen. Gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Bébé Diène ak Ama Baldé ak Ama Neex du moins, mu nekk combat boo xamante ni nag ñi ko bëggoon bari na. Bébé Diène gannaaw bu mu bëree ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione, def li nga xamante ni ay mën nañu wax ne ay jéego yoo xamante ni macha allah ci làmb. Bébé Diène nag amaat na beneen combat, loolu Jamaïcain moom moo tëgg loolu. Loolu mi ngi am le 24 décembre ci journée Reug Reug ak Bombardier. En tout cas combat la boo xamante ni ñëpp daal ñu ngi ciy xaaraat ki nga xamante ne moom mooy retour Ama Neex gannaaw ba mu gëjee bëre. Bébé Diène nag mu nekk combat boo xamante ni bis bu ko réussir nag, wax dëgg yàlla nag Bébé Diène mën naa wax ni pour mu dugg ci yeneen camp VIP yi dina yomb. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour, gannaaw ba mu war a bëree, ba mu bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang, moom daal moom moo jox Mor Kankang première défaite am, revanche par procuration de Balla Gaye de Tapha Tine. Mu nekkoon combat boo xamante ni ba tey Tapha Tine la woon ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye de. Nekkoon na combat boo xamante ni daal Youssou Ndour wax dëgg yàlla gis nañ ci mu bëri ci lu extraordinaire, mais Mor Kankang tamit kenn demul mu des. 16 défaites, 7 drapeaux gagnés en 22 finales. Ngagne Sène reste sur sa lancée. Ngagne Sène mu nekk koo xamante ne mbëru lutte simple la, waaye tamit gis nañ li nga xamante ne moom mooy drapeau yi muy indi ak li nga xamante ne moom la final mooy 22 final. En tout cas Ngagne Sène daal moom ñu ngi koy ñaanal moom it jàmm ci li nga xamante ni moom mooy ci yoonam. Gis nañ ki nga xamante ni moom mooy CNG ouvre ses portes 15 septembre. Gannaaw bu combat Mor Kankang ak Youssou Ndour tëjee li nga xamante ne moom mooy saison bi, Ibrahima ki nga xamante ne moom mooy Ibulaay Production moo tëggoon combat boobu noonu. CNG daal gannaaw ba mu tëjee un mois.
Mën nañoo wax ne daal le 15 septembre incha Allah lay tijji li nga xamante ne moom mooy ay portam. Mais ba tey ki nga xamante ne moom mooy Gora Sock ak Mama Lamine, ñoom ñoo war a tijji li nga xamante ne moom mooy saison bi, muy le 1er octobre. Zarko Diène Kaïré, loolu le 17 décembre la. Ibulaay Production, Dieye Production bëgg na combat bi nga xamante ne moom mooy Franc ak ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Ba tey gis nañ ki nga xamante ni Franc Talfa provoque Reug Reug en semant la pagaille. Gis nañ daal keroog Arène nationale, wax dëgg Yàlla neexoon na trop. Ki nga xamante ne moom mooy Franc yëngal na foofu ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. Balla Gaye 2 toujours dans les cœurs. Balla Gaye 2, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye 2, keroog bu mu ñëwee ci làmb ji, gis nañ ay fansam, làmb ji ñëpp ay waxu Balla Gaye 2. Daal ay supporteram li ñu koy ñaan mooy mu demaat INSEPS liggéey, mën a indiwaat forme pour mën a bëre ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang. Mor Kankang n'a pas égal à Franc, moom mu defoon borom 12 victoire. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour, moom moo ko daan. Mais Mor Kankang daal nañ daal kiiwatul Franc, ndax Franc gis nañ ba tey moom déggagul mu ñëw. Anaconda reporte le drapeau de Papa Sow. Gannaaw boobu nekkee doom Parcelle, kii di Anaconda moom lañ tuddoon, moom ak Alliance Biram. Combat boobu Papa Sow lañ ko tuddee woon. Anaconda daal moom moo jël li nga xamante ne moom mooy trophée bi. Gannaaw ci loolu ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine. Waaye gis nañ combat boobu noonu, waa TNT ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëggandoo seen kalaaf boobu, RDV Production, GFM Entertainment, 3W 2 WR de 2STV du moins, mu nekkoon structure yoo xamante ni ñu ngi leen doon xaar ci li nga xamante ni ñoom ñooy ciy làmb. Gannaaw ci loolu ñoom gën nañoo tëgg, ki ci mel ni RDV Production, gannaaw bu ñu tëggee seeni tournoi boobu, GFM Entertainment su ko tëgg nañ combat bi nga xamante ni bi ñu mujjee muy Reug Reug ak Guy gi, W 2 2RW 2STV. Ñooñu ñu nekkoon ñante ñoom ñooy El Hadj Ndiaye. Mu nekkoon daal mu nekk structure yoo xamante ni gars yi ba tey gisatuñ leen ci li nga xamante ni moom mooy ci làmb. Fi may jeexalee mooy ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour, nekk école de lutte Balla Gaye. Palmarèsam daal la gars yi dugal. Youssou Ndour def na li nga xamante ne moom mooy 14 victoire, am 4 défaites. Youssou Ndour daal ah na nekk na xale boo xamante ne macha Allah na ko làmb bàyyi xel. Loolu la leen indi leen seen revue des titres. Jërë ngeen jëf mbokki internautes yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo di leen ziar, gannaaw ba ñu leen indi si li nga xamante ne moom mooy seen revue des titres, ñu ñëwal leen ci li nga xamante ne moom mooy ci jàngat bi. Yow bàyyi mu nuyoo, Ouzin, maa ngi lay nuyoo.
Fatma, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan à travers Kewel Info. Comme ni leen ko tàmbalee defee rek, noonu leen ko defalee tey. Li gën a fës ci xibaar suñu làmb moom la leen fas yéene jukkil ba mu leer, incha Allah rabbi.
Ñu indi ñu nataal ki nga xamante moom mooy Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Mu nekkoon combat boo xamante ni bari na ay coow. Gannaaw ba ñu war a bëri le 1er octobre, combat boobu dañ ko reporté mois de janvier incha Allah. CNG joxe na li nga xamante ne moom mooy acte boobu, c'est officiel. Combat Ama Baldé Gris Bordeaux, gannaaw bu ñu ci defee li nga xamante ne moom mooy report bi.
Dafa mel ni comme Gris Bordeaux li mu doon ñaan waa CNG mun nañ ko nangul, ndax doon na ñaan ñu puusul ko combat bi ndax pareegul woon. Gannaaw nag pousse nañ ko ba nga xamante ne le 5 xaw ma le 7 janvier. Defe naa ne li mu doon ñaan CNG nangul nañ ko ko. Ni ñaan Yàlla yegg ci date boobu bañ bëree ko ba mu jàll ci jàmm ak salaam.
Buñ jógee ci loolu, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Bathie Seras ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Diouf Boy Sey. Arène, l'arène nostalgique de trois phénomènes, ñetti phénomènes yooyu daal arène nam ñi nga xamante ne moom mooy làmb la ñuy wax, namm nañ leen, ndax ñett ñooñu gis nañ ba tey gëj nañoo bëre, muy ñoom ñett ñii. Loolu nan nga ko gisee?
Bu ñu fàttali ko rek 2006, defe naa ne claque bi nga xamante ni bokkoon nañ ko ay Zos Lac de Guiers, bokkoon na ci li nga xamante ni gënoon na leen a wane, ndax moment boobu noonu defe naa ne kalaafu Gaston bi ñëpp ñoo ngi ko doon bàyyi xel. Ñu wane woon seen bopp bu baax a baax, ndax bu Boy Sey jógee Pikine day jóg, Baye Saas bu jógee Balla Diouf. Defe naa ne làmb namoon na leen, waaye nag jamono ju nekk ak la cay xew. Moment bi am na xale yoo xam te ne xew nañ, moment boobu tamit xewoon nañ, da leen koy nangul, waaye di leen ñaanal rek ñoom ñëpp fi ñu nekk ñu am jàmm, incha Allah.
Kii di Ama Neex ak ki nga xamante ne moom mooy Bébé Diène, mu nekk combat boo xamante ni combat de choc, combat boo nga xamante ni Jamaïcain moom moo tëgg loolu. Combat boobu nag mi ngi am le 24 décembre.
Ñu ciy nuyu ki nga xamante ni mooy Jam Production, dafa ndax defe naa ne bi mu ñu andilee ki nga xamante ni mooy Baye Mandione, Bébé Diène, ñu bëre fa bëre bu neex, mu ñu andiwaat ki nga xamante mooy Ama Neex. Ama Neex nag ñëpp gëj koo gis, gëj nañ koo gis, amateur yi namoon nañ ko. Gannaaw andi nañu moo Bébé Diène, ñoo ngi xaar ci ñoom bëre bu neex ak combat boo xamante ni combat bu nit ñi di bàyyi xel la bu baax a baax.
Bu ñu jógee ci loolu ba tey, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour, gannaaw ba mu bëree combat ak Mor Kankang tëj saison bi ci diggante ki nga xamante ni ñu wax ni promoteur boobu Ibulaay moom moo tëgg loolu, di ko félicité waat encore une fois. Kii di Youssou Ndour inflige à Mor Kankang sa première défaite. Gis nañ ki combat bi ñu ngi ko tuddee woon revanche par procuration ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine.
Waaw, mu nekkoon combat boo xamante ni combat bu neex la, ndax keroog boo ñëwee stade gis stade bi ni mu mel, nga xam ne nekk na ay xale yoo xamante ni ay révélation yoo xamante ni làmb mu ngi leen di bàyyi xel, ndax moo Kankang bu jógee ku ne gis nañ ñu def stade bi, Youssou Ndour waxi nopp, ambiance ba am ci stade ba, ñu ñëw bëri bëri bu neex boo xamante ni defe naa ne bëri nañ, xeex nañu. Loolu amateur yi doon xaar ci ñoom. Waaye nag di wax moo Kankang démérité wul, na gën a entraîné waat, ndax bu ko Youssou Ndour daane, Youssou Ndour war na koo mën a daan. Waaye nag Youssou Ndour, ñu ci bari dañuy wax Youssou Ndour dafa tardé, peut-être ci combat adversaire yi muy jot a am la, mais que wane na boppam. Fi mu toll nii nag buntu làmb ubbeeku na, waaye moo Kankang ñu koy wax mu gën a entraîné jiwaat, ndax làmb da koy bàyyi xel, te amateur yi tamit du ñu doyal ci moom, ndax ku ne gis na bu ñëwee ambiance bi andi ci stade bi, te loolu dafay baax ci journée, Fatma.
Fi may jeexalee mooy gis nañ ñi nga xamante ne moom mooy structure télévision lañ leen tuddee, ku ci mel ni RDV production, GFM Entertainment ay 3 WR de 2STV. Mu nekkoon structure yoo xamante ne ci télévision lañ nekkoon. RDV production mu nekkoon, ñoom gis nañ ni tëggoon nañ ñi nga xamante ne ñoom ñooy calaf, am nañ ay combat yu bari yoo xamante ne tëggoon nañ ko, ku ci mel ni Tapha Tine Cek. Gis nañ ñi nga xamante ne moom mooy GFM Entertainment, su ma juumul ci combat Guy gi Reug Reug, ñoom ñoo mujjoon tëgg ak WR de la 2STV. Ñoom daal nekk nañ ay structure yoo xamante ne kenn gisatu leen ci làmb, moo gisee.
Waaw, mais xam nga nit booy def dara, boo ci bu fekkee yaa ngi ciy gagné, def naa di ko continuer def. Xëy na peut-être nag li tax gisatuñu leen, ñoom ñoo ko xam, waaye di leen ñaan rek fii moom ku yokkul ku nekk da ngaa wàññi, te nag bu ñu ñëwaatee day gën a neex rek. Ñu leen ñaan bu fekkee nag làmb ji gis nañ seen bopp wala boog jàpp nañ ne mën nañ cee doxal, dañ leen ñaan rek ñu dellu si waat, tax promoteur yi moom lu mu bari bari rek defe naa ne doy, ndax bari na fa ay mbër yoo xamante ne chaque année dañuy def année blanche, te gëm naa ne am na ñoo xamante ne bu ñu yokkee ci promoteur rek dina gën a wàññi loolu di année blanche bi dal xale yi ci làmb ji.
May jeexale mooy Youssou Ndour, l'enfant chéri de Guédiawaye. Gis nañ ñi nga xamante ni moo nekk ko xamante ni moom moo njëkk a infligé défaitam ci ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang. Youssou Ndour ñu indi li nga xamante ni moom mooy palmarèsam, mu def 14 victoires, 4 défaites. Mu nekk koo xamante ni instant bi nag ay lambam li nga xamante ni ubbeeku na. Dégg nañ ay combat yi gars yi di wax, combat Garga 2, dégg nañ ki nga xamante ni mooy Lamine Golo wax na loolu, combat ak Modja, dégg nañ tey mu wax ay combat ak Moussa Ndoye. En tout cas ak lu mati xew daal, l'avenir ñu jugera. Li mu ñu indi doon ci jàngat la wax lan ngay tàggatoo.
Di leen jaajëfal, di jaajëfal képp koo xam te yaa ngi ñu kaa fii ci Kewel Info. Waaye mbokk yi, di leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen xibaar sunu làmb, incha Allah, Fatma.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre ci li nga xamante ne moom mooy jàngatu làmb ak revue des titres. Di wax gars yi saison bi tëj na ci jàmm ak salaam. Di wax nag mais ba tey émission yi day continuer, am na ay plateau yoo xamante ni ñu ngi leen koy waajal ak émission vacances yoo xamante ni ba tellement que di ngeen ko dund, ah di ngeen dund làmb ak yeneen ak yeneen. En tout cas daal ñu ngi leen di kontaanee, di leen bëggee, di leen jox di daje ba suba, incha Allah.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yor naa xaalis fekk ba fekk xaalis tël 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.